Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, noo ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax a baax, ñi si biir réew mi ak ñi si bitim réew. Mbooloom fu waaye mën a nekk daal, noo ngi koy siyaar bu baax a baax, di ko jox wàcc waayam, di ko ñaanal jàmm te sàkk mënu koy ñaanal. Sëñ Fallou Sifaaw moo dikkaat ak yéen ci lim baaxoo ànd ak yéen jamono ju ne saa su ne. Tey nag dañoo dikk ak yéen ci ñetti gàncax yoo xam ne lu am solo la ci góor. Ñetti gàncax yooyu nag, ba seen njëkk mooy tàndarma ak persil ak naana mante. Niñ koy jëfandikoo nag moom taxu koo metti noonu. Da ngay jël persil bi lu tolloo ngëbu loxo, jël si naana mante bi lu tolloo ngëbu loxo, nga def ko ci bool bi, nga tàngal 1 litre ndox sotti ci kawam. Boo tàngalee 1 litre ndox sotti ci kawam, nga bàyyee ba mu sedd ba dal, nga seppi ko, nga seppi naana mante bi ak persil bi tege nee, filtre ko ba mu set, nga sottiwaat ko ci 1 litre ndox bi. Saa boo xëyee suba, boo ndekkee ba pare, nga wut juróom-ñaari tàndarma yoo xam ne si ne bu fekkee mën nga am tàndarma boobu nag moo gën. Boo ci wutee juróom-ñaari tàndarma, nga lekk ko, duy ci li nga tàngaloon diggi kaas, nga def noonu. Soo añee pare defaat noonu, soo reeree pare defaat noonu. Da ngay wut juróom-ñaari tàndarma, moom ngay lekk, teg ci itam digg kaas ci loolu li nga baxaloon, digg kaas nga ci teg. Incha Allah rabbi, képp koo xam ne si ne def nga ko de pendant une semaine, bu fekkente ne lii def la daa gaar, booy ànd ak si soxna daal da ngay gaaw a daanu, wala daal bala nga ànd ak soxna daal da ngay sonn lool ndax yéex a jógal. Li ko waral nag mooy sidit yu bàyyi da koy def, waaye ñett yi moom ñoo gën a gaaw ci traité sidit yu bàyyi. Faj ko moom moo ci gën a gaaw, mooy gaaw a daanu, gaaw a yëg sa bopp, wala itam bala ngay jógal day metti lool daal, wala da nga sant say rein di faral di metti, da koy faj. Kasaale bu dee tàndarma mi moom, bu fekkee jigéen ni mu koy jëlee, jigéen joo xam ne si ni bu demee weer wi mu war a gisee régalam daal day faral di metti lool, bu dee jël tàndarma trois fois par jour pendant 7 jours, incha Allah rabbi dana dañ. Jigéen ñi itam, bu fekkente itam bu dee gis régal itam, comme ni ma ko waxoon léegi, day faral di metti. Bu dee wut 1 litre ndox sotti ko ci kaw persil bi ak naana mante bi, di ko faral di naan, waaye bu mu ci boole tàndarma bi, di ko faral di naan, di ko faral di naan, incha Allahu rabbi loolu moom dana dañ moom. Waaye bu fekkee ñaar yi bu mu si jël rek baax na, muy bu dee tàndarma bi bu si jël trois fois par jour baax na. Bu dee persil bi moom ak naana mante bi moom à part lay nekk, da siy jël benn demi kaas, da siy jël rek par suba, suba ak ngoon demi kaas. Waaw, bu dee jigéen la. Waaye bu dee góor moom, ni ma leen ko waxee loon ci njëlbeen gi rek, noonu lay demee. Day wut ngëbu loxo ci persil, ngëbu loxo ci naana mante, baxal 1 litre ndox sotti ci kawam. Bu bàyyee ba mu sedd, mu seppi ko, solaat ko ci bidon bi. Saa bu xëyee suba, jël juróom-ñaari tàndorma, lekk ko, def ci, teg ci demi kaas suba ak ngoon. Boo ko defee suba ak soo añee ba pare ak soo reeree pare, képp koo xam ne ci ne def nga ko de, incha Allah rabbi Yàlla dana tàqaleeg booy ànd ak sa soxna daal di gaaw yëg sa bopp, wala itam ngay bala ngay ànd ak soxna daal da ngay yeex lool daal. Loolu moom dana ko dund ci lu gaaw a gaaw, incha Allah rabbi. Loolu la ñu indiloon ci persil ak naana mante ak tàndarma. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.